La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Ne na muy ay rakkam, muy ay doomam, muy doomi rakkam, muy seex si, muy magi taalibe yi, muy mboolem taalibe yi ne góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nee na mi ngi seede ni noonu la ñu def ak moom. Bi ñu gisatul waajur waat, dañu fedd seen laxasaay ànd ak moom. Kon mi ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi ñaan. Baat boobu nag nanu ko bàyyi xel, baatu mi ngi gërëm la waajuram wa waxan Sëriñ Abdul Ahad Mbakke. Moom la wax: duma gërëm ku ma defalul dara. Waaye nag jëmm la joo xamante ni ku ko defal dara ba mu gërëm la, boye boo sam xel dal nga, sam xol sedd, ndax ku ñu gërëm la, te ku ñu gërëm, ku mu gërëm nga am gërëm. Ndax moom dey mboolem njabootu maam si Ibrahima Fall gi, ku mu mos a dajeel jamono gërëm nga ko ngërëm loo xam ne nag tàmbaliwul ci bi fi Serigne Assane Fall bàyyi ko, ba bi mu nekkee daara sëñ Momar Talla Fall, laxasu takk der di liggéey, di liggéeyal maamam ci ndigalul waajuram. Moom ku Sëriñ Assane Fall teel a jébbal Sëriñ Mamadou Moustapha Fall la. Sëriñ Mamadou Moustapha Fall teg ko ci loxo Sëriñ Momar Talla Fall. Sëriñ Momar Talla Fall mi nga xam ne Sëriñ Touba ko yar, te Sëriñ Touba da daan wax ni buñ nee diw diwa ko jur, mu ne ana ku ko yar. Da daan wax naa ku gën ku la yar gën. Bu ko waxee ba noppi, moom borom Touba day jël baaraam bu tedd ba rëkk ko ci dënn bu sell ba ni: rabbi nii rabbi rabbi raqi nii ruma saani saaki lii noonu xabla fa iwa siini. Yàlla ma yar, Yàlla sellal sama ruu, Yàlla moo ma yéege, moo ma jox sama mébét. Ka Yàlla yar nag muy Serigne Touba, moo yar Serigne Momar Talla Fall. Yarab Yàlla boobee Serigne Momar Talla Fall sotti ko ci Serigne Amdi Khady Fall. Fu ko Serigne Momar Talla Fall mosa yebal ci njabootu maam si Ibrahima Fall gi, bala moo tàkkali ko moom làkk ngërëmul kookee ba ci mboro njabootu borom Touba Xaadimu Rasuul gépp. Tàmbalee ko ci waajuram wa Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu, ba ci Serigne Fallu Mbacké. Waaye nag sëriñ bi maam Cheikh Ibrahima Fall rek moom la mos a teg ab dënn, moom la teg bëtam, ba ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Gis ngeen ñun ñépp loolu mbërki dem dong la fi mu jaar ak Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké, ba Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké seere ko seere su rëy sa ne man dey, man Abdoul Ahad dey xàmmee naa positif ak plan. Sëñ Amdi Khady Fall di moom amul plan, positif la am. Te sëñ Abdoul Ahad moom ñépp a ko xam, ku mu séeréel positif am nga positif, ndax mooy borom positif. Cheikh Abdou Khadir Mbacké ñëw, mu ne ko dan loola moom wama sayit naa ilaa bi ma alim naa.
Illaa bimaa alimnaa wa maa kunnaa lil ghaybi haafiziina, maa ko seere. Te it li mbooloo mi bari, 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 bu dul ndimbalul Sëriñ Tuubaa ëllëg, du ndimbalul Maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla moom li mu wax dina ko def de. Mooy lan? Kenn ku nekk dina wéet ak yow ci bàmmeel ba nga defee ni mel ni yow képp, képp, képp la Yàlla sàkkal. Boobu wéttal du fa am lu dul ndimbalul Yàlla ak ko Yàlla sant mu war a dimbalee. Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. At mi fi si Abdou Khadir Mbàkke nekkee, liggéeyloo Sëriñ Amdi Khady Fall bâtiment yi ci biir kër ga, nu ne ci liggéey ba. Bàyyi Jiili Touré ci magi si Abdou Khadir yi la bokkan, moo ma ne Moustapha, ma ne ko Fall, mu ni sëñ Abdou Khadir de nee na Amdi Khady dinaa ko dimbali fii, dinaa ko dimbali fee. Man la ko wax. Sëñ Ba Jaxate nag dani ku bëgg a raw, mbaa nga am ndam, mbaa nga feesu ku yiw, ngëbal ci mbër, mbaa nga ngëb koo xam ni ngëb na ci mbër, ni ngëbal ci mbër, mbaa nga ngëb koo xam ni ngëb na ci mbër, ndax koo ngoy, koo ngoy bu wér bu ñu ko yóbbaale yóbbu la far. Kon nag kooku ku ko liggéeyal ba mu ni gërëm naa la, te mu dajale mboolem ngërëm yi, sab xol war naa sedd, sam xel war naa dal, na suñuy xel dal. Ndax seere na ni li nu fi indi te bàyyi nu fi te muy ànd liggéeyal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ci waaru maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina wii, seere na ni ànd nañu ko moom. At mi mépp ak yi ko jiitu amul noppalu, amul noflaay, waaye ren da cee raw. Ba noppi liggéey yépp ànd yokku. Lay firnde ji mooy kërug Alquran dee ko sëñ Mamadou Mountakha Mbacké jox ca Touba, ca université ba, mu tudd Kanzul Kitaab. Keroog ba mu wootee le 1er janvier, moom sëñ Amdi Khady Fall, ku ñëw xam ni liggéey ba avancé na. Nit nag bu ñu séqee dara, faaw ñu di ko waxtaane, ndax sëriñ bi moom milliard akub dërëm la yemale, waaye ñun ñi ko séq nag war na noo xam li muy def fan la toll. Bâtiment ba dey, ku mu neex demal nga natt. Tuubaa Mbàkke dey, bu dul jumaa ja, gisuma fa benn bâtiment bu ni toll. Ndax bâtiment boo xam ne guddaayu bâtiment ba 82 mètre la, yaatuwaay ba doon 44 mètre. Tuubaa gépp gisuma ko fa. Ba noppi lépp doon kërug suuf, muy souterrain di 200 mètres carrés. Mu amaat beneen bâtiment bu cay tegowaat di 200 mètres carrés, muy 400 mètres carrés. Muy am beneen bu cay tegowaataataat muy 200 mètres carrés, muy 600 mètres carrés. Bâtiment bu ñu toll gisuma ko fa. Te barki démb doon lañ ko ko jox daaw. Nu def souterrain ba, te gis ngeen nanu ko liggéeyee. Ndax day wax ni moom sëñ Amdi Khady Fall, kuy defal ki gën, danga koy defal li gën, te sëñ Tuubaa gën. Nu ne ci liggéey boobee ba def première étape bi, muy souterrain bi, nu dale ko. Ba nu ko dalee, sëñ bi waxul de, man maay wax, ingénieur yi it ñoo ma wax ni jamono ba nu ko dalee romb nañu 1 milliard. Ci bâtiment boo xam ni keroog ingénieur yi waa Global Vision, ñoom it yal na leen Yàlla jàppale te dimbali, ndax jàppale nañu sëñ Amdi Khady Fall ci liggéeyu sëriñ bi. Ñu ni bâtiment bi su fekkente ni matériel bu yokkuwul dina dem 3 milliards 500 millions.
Su yokkoo dina dem 4 milliards, te yokku mënta ñàkk. Kon nañu xam taxawaay bi nu ci war, ndax kon nag bu fekkente ni moins de un an liggéey nañu ci romb 1 milliard, nañ wéyee noonu. Kon ku ne xam ne liggéey baa ngay dox, te ba muy dox it sëriñ bi dani lépp mën naa dox, liggéey bi dox. Bi koor gi ñëwee, ku ne xam na ni koor gi dox na. Ba sëñ bi wax ak nun ci koor gi loo xamante ni néew na mu daa ko wax ak nun. Baat bii kat néew ma bàyyi na ko, waaye bëreetul lu mu koy wax. Mooy lan? Li ma mus ci ndigal laa bëgg ngeen mus ko ci ndigal. Néewal na lu mu koy wax. Danaan wax ne li ma mus ci ndigal laa bëgg ngeen mus ko ci ndigal. Dem na nag ba ni sukk ngeen ca ndab li, sukk ngeen ca ndabul ndigal, tibb seex rek a ci des, te tibb seex a gën a yomb nag. Bi tabaski yi ñëwee, ku ne xam ne ni tabaski yi yokku na ci xeet yépp nag, yokku na ci limu la mu daan joxe, yéeneem fa mu yegg, su ca joxe ba yëggul it am xelam dal na ca te gërëm na lu ci. Yokku na it ci dayob xar yi ñuy joxe, muy jur gi ñuy joxe. Ndax Sëñ Amdi Xadi Faal na mu ko waxee rek, kuy defal ki gën danga koy defal li gën, te ne tànneef la bëgg, laa dun ba talaa biir, te gaa yaa ngi ci. Kon mi ngi sant, mi ngi gërëm. Màggal gi bi mu ñëwee, muy bisu borom Tuubaa bi nga xamante ni lu nu am moo nu ko may, lu nu am rek moo nu ko may. Li sëñ Musaa Ka wax mooy dëgg de, bu dul ko nag dem gii, dogon ko nag dem gii, wolof nasaraanu, te kon billaahi ñéppay dem niiraanu. Kon sawara la ñu dekke ji. Demu sëñ Tuubaa geen musal ci sawara, waaye demu sëñ Tuubaa gépp nag, ana ku ko indi? Muy maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Moo nu indil sëriñ bi. Sëriñ bi dox suñu digg ak sawara. Sëriñ bi tàggale nu ko lëndëm. Sëñ bi indil nu ak leer. Moo tax ba mag ñay sikkar, ba géew bii, sëñ Cheikh Sikur la nga sikkar si sam mag la ci yow. Sëñ Cheikh Ñang Jombaajo, ba mu daal taxaw fii, ba ñu yëkkati bàyyi Sooda Faal yaanu tere nuur jaanama, bu dul woon ak moom ay am. Bisu borom Tuubaa bi de màggal gi nga xam ni ci la tàggaleeg nun nag ak nasaraanu, tàggali ci nun ak kéefër, ba nun tàbb ci biir lislaam, mu def lislaam nu ko kenn mënta def. Sëñ Amdi Xadi ne na ni nu doxalee màggal gi, ne na ab xolam sedd na ci, am xelam dal na ci, te ku ne xam ne màggal gi yokku na. Yokku na ci ñam yu tedd, yokku na ci naan yu tedd, yokku na ci njàngum alquran, yokku na ci njàngum xasaayid, yokku na ci baatum sikurullah, yokku na ci fàttalente baaxu sëriñ bi ak fas ko yéene liggéeyal. Mi ngi sant di gërëm. Ba tey jii di bisub gàmmu bii mu juddub yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lii nag nanu ko fonk. Ni Sëriñ Tuubaa moome màggal gi, noonu la moome gàmmu gi, na ko ñépp dégg. Mbindum sëriñ bi nag laay wax. Sëñ Moodu Mustafaa Mbàkke nag noon na, bu ma ŋàbban kaasu kafe, mu wóor ma ni lii kafe la, li nu Borom Tuubaa dig te ak seegul, loolu laa gën a gëm, te looloo am. Borom Tuubaa bis bii moo ko tërbiya ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg ko ci loxoom. Muy raabi lëwal, muy bisub gàmmu bii di guddeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ama a sësin ba mu joxee boppam borom Tuubaa, moom maam si Ibrahima Fall, ca Mbàkke Kajoor, ñu def fa 6 weer képp, ñu gàddaay gàddaay gu jëkk ga Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, muy ama a sësin weer wañ fa jëkk a def. Safar lañu fa ñëw, gàmmu wa topp ca. Tubaab bi di tere ku dajale juróomi nit képp naa Yàlla ne na wala yonent bi ne, kenn ñimewu ko.
Du francophone, du anglophone, kenn ci pays Afrique yi. Kenn ñi war a dajale juróomi nit mbaa fukki di wooteel Yàlla fenn, kenn ñimewu ko. Ceddo yi du ko bañ. Borom Tuubaa tàmbali ci mook Maam Ibrahima Fall guddi gii, dajale mbooloo mépp, dajale adduna laay wax, dajale adduna Mbàkke Bawal, dundal guddi Rasulullahi gi lu kenn musta ñemee def. Mu wax ne ah yeytu, ah yeytu mawlidi nabi min asasin waxaadali fawxal mu naa min jay sasin. Loola nag ñu daal di yëkkati mbootum guddi Rasulullahi teg ci loxoom. Sëñ Tuubaa ni raabi u lëwal lii, raabi u lëwal lii, weeru gàmmu man Ahmadu Xadim maa ko moom. Raabi u lëwal lii, weeru gàmmu ñeel na ma. Mu gàmm ko 20 at, kenn gàmmuwul. Afrique francophone ak ang du ma ni Sénégal donc, muy arab yi, muy Afrique gu xong, muy Afrique gu ñuul, kenn gàmmuwul. Ba 1900, loolu 1882 la, ba 1902, muy 20 at, mu jóge ci géej gi ñëw wax ni songoo na ma ak samay noon, daan naa leen, tër naa leen, ba noon yi seereel ko ni ko ku nu mu sax dajeel bala noo am 24 heures, li nu bëgg ci yow deenu ko am ba mu des yow. Sëñ Tuubaa ko bind: taya xanu, taya xanu bi annani lillahi abdan xadiman li rasulillahi. Ñu ne ko wóor nañ ni yaa fi nekkal Yàlla ak yonent bi. Mu moom weeru gàmmu. Kon guddi gi ni mu doxe biig ci ay xiiwal, ni mu doxe biig ci njàngum alquran, maamam ju baax ji daan ko gàmmoo fii, kenn musu caa yegg fii ci kees gii. Bu xëyee lal daara tiijaan yi ñëw, mu wëllëranteeg mam Alaji Malik, ñiy wedd salaatul fatiha lal seeni basang. Daara xaadir yi ñëw, ni mu wëllërante waa nga Cheikh naa Cheikh Sadou Abi lal seeni basang. Maam bu Kunta Njaasaan ni bokk ci koj kunti yu ñu ñëw, mu wëllëranteeg maam bu Kunta Njaasaan. Loolu sax moo waral maam bu Kunta jël doomam ju baax ja soxna Ami Kunta jox ko seen waajur wa sëñ Moustapha Fall, mu am ci seen mag ja sëñ Cheikh Ami Kunta. Daara yi laayeen yi ñëw, ñu jàng limu li yonent bu dund ci ay at ci suuf. Baay Faal yi nga xam ne nag ñoom naka jekk dañoo mën alxuraan, maam si Ibrahima Fall yéegloo leen ci kaw care garab yi, ñu jàng lim bu tol noonu ci kaw care garab yi, ñu ne kaamilu kaw bi ak kaamilu suuf bi, mu di ko gàmmoo fii maam si Ibrahima Fall. Su añ jotee xiiwal yi dàqe, gis nga li ngeen fi rey ci ay nag si Amdi Khady Fall, nag yi, xar yi, gëléem yi, béy yi, banjool yi, lépp ber ndaye dal ak naan di tedd yi, lekk gu dagan ak naan gu dagan. Suñu demee ba bëccëg ba ñu añ ba noppi, ñu yëkkati xasaayid Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa nee na ñett ku ko bëgg jàppal xasida yi: xat xaada mat yi lahu lil mujtadiina jaddan lil muhtadiina huddan lil muqtadiina raddan. Ku bëgg teraanga jàng xasida yi, ku bëgg ak jub jàng xasida yi, ku bëgg kaaraanga jàng xasida yi, ñu jàng xasida yi. Su ngoon jotee nag ba jant bi so, ñu yëkkati baatub laa ilaaha illallaah bii maam Cheikh Sikru laay jiite ak njaboot gi. Ñu ngi leen di sant de. Te noona nag na ngeen bàyyi xel mbooloo ma ko daan yëkkati lu ñu postéefu postéefu mbooloom kër Sëñ Amdi Khady Fall gi rek mat na ko ñett, ndax boobu nit ñi bëriwul. Kon yëf yi yokk na, sëñ baa ngi sen. Boo nekk kilifa nag di ko liggéeyal ci fànn liggéey yi ñu amee ngërëmul Yàlla, mu sant la yowe nag na ngaa war a feeñal sa mbégte ni ko lii nag maa la ko indil, feddilewaat ko sama pos-pos ngir sàkkuwaat yeneen ngërëm. Ndax sëñ Fallu Mbàkke noon na, ndax kenn mës naa gis ko am ab dërëm ba ni doy na? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mooy ndax mës ngeen a gis ko am ngërëmul Yàlla ba ni doy na?
Ñun ko di leen Mbàkke, mu ni ngërëm du doy àllaaxira, dërëm du doy àdduna. Kon nag nañu lal.
Taxawaayu dongo yi.
Taxawaayu dongo yi.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci ne.
Gis na ko.
Gis na ko.
Ndax ren jii kat.
Ndax ren jii kat.
Ku ñëw ci kër gi.
Ku ñëw ci kër gi.
Di nga xam ne taxawaay yi.
Di nga xam ne taxawaay yi.
Daa yokk.
Daa yokku.
Te teewul liggéey bay dox.
Te teewul liggéey bi dox.
Kon dongo yooyu.
Kon dongo yooyu.
Sëñ baa ngeen di beral ngërëm.
Sëñ baa ngi beral ngërëm.
Ak cant.
Ak cant.
Ci taxawaayu liggéey Ab xolam sedd na ci baax.
ci taxawaayu liggéey yi. Ab xolam sedd na ci guy.
Am xelam dal na ci.
Am xelam it dal na ci.
Sëñ Seex Sikurlaa.
Sëñ ci Sikurulaa.
Sëñ bi wax na ni.
Sëñ bi wax na ni.
Moo ko wax de.
Moo ko wax de.
Nii ngeen taxawee.
Nii ngeen taxawee.
Danku bi.
Ne.
Dankoo.
Dankoo.
Doon benn.
Doon benn.
Ak bëggam la.
Ak bëggama.
Kon mi ngi leen di soññaat ci.
Nee te mu ngi leen di soññaat ci.
Ci dankoo gi.
Ci dankoo gi.
Doon benn.
Doon benn.
Di yëkkateendoo.
Yëkkateendoo.
Di xàccandoo.
Di xàccandoo.
Te kenn ku ne.
Te kenn ku ne.
Xool sa moroom.
Woo sa morom.
Xool sa moroom.
Xool sa morom.
Ngir sëriñ bi rek.
Ngir sëriñ bi rek.
Mi ngi koy fàttali dongo yëpp.
Mi ngi koy fàttali dongo yëpp.
Ak dal gi.
Ak dal gi.
Ak dal gi.
Ak dal gi.
Te tegu ci yar.
Ba tegu ci yar.
Ak i teggin.
Ak i teggin.
Te wàññi yëngu bi.
Te wàññi yëngu bi.
Ndax wax na ni.
Ndax wax na ni.
Yëngu bi.
Yëngu bi dey.
Na doon jëf.
Na doon jëf.
Waaye bu mu doon i wax.
Waaye bu mu doon ay wax de.
Li mu bëgg nag.
Lim bëgg nag.
La ñu bëggal.
Moom la ñu bëggal.
Yàgg nañoo wax ni.
Yàgg na noo wax ni.
Moom de mbërum Yàlla la.
Moom di mbërum Yàlla la.
Mbërum Yàlla nag.
Mbërum Yàlla nag.
Du jëm ca làmb ja.
Du jëm ca làmb ja.
Mbaa mu jóge fa.
Mbaa mu jóge fa.
Di bàkku.
Di bàkku.
Ñëpp dañuy xam ni.
Ñëpp dañu xam ni.
Am na ngërëmal Yàlla.
Am na ngërëmul Yàlla.
Fees na dell.
Fees na dell.
Te loolu la ñu yéene.
Te loolu la ñu yéene.
Kon mi ngi ñuy fàttali.
Kon mi ngi nuy fàttali.
Nañ gën a doon benn.
Nan gën a doon benn.
Gën a jàppoo.
Gën a jàppoo.
Gën a yokk dal.
Gën a yokku dal.
Akub yar.
Akub yar.
Ak worma yi.
Ak worma yi.
Ak teggin yi.
Ak teggin yi.
Nee na buñ ko defee.
Nee na bu nu ko defee.
Luñ nekk rek.
Lu nekk rek.
Ma nga ca nekk ak ñun.
Dina ci nekk ak nun.
Kon nag.
Kon nag.
Kàddu yooyu.
Kàddu yooyu.
Ñi muñ ko bañ a jàllale.
Mëni su ko bañ a jàllale.
Ndax fàttali na ko ay yoon.
Ndax fàttali ko biig ay yoon.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Aw yoon nag boo ca nekkee.
Aw yoon nag boo ca nekkee.
Kala ca teg.
Kala ca teg.
Yëg ni yaa nga ca.
Yëg ni yaa nga ca.
Soññaat la.
Soññaat la.
Sam xel war naa dal.
Sam xel war naa dal.
Xam ne la ngay def.
Xam ne la ngay def.
Mooy yoon wi.
Mooy yoon wi.
Aw yoon nag boo ko wàccul.
Aw yoon nag boo ko wàccul.
Àgg ca dëkk ba.
Àgg ca dëkk ba.
Kon nag yoon waa ngoogu.
Kon nag yoon waa ngoogu.
Mi ngi digle ni.
Mi ngi digle ni.
Bu sañoon.
Bu sañoon.
Kër gi.
Kër gi.
Benn dank lay doon.
Benn dank lay doon.
Wenn sayit lay doon.
Wenn sayit lay doon.
Benn daayira tamit lay doon.
Benn daayira tamit lay doon.
Daayira bi mooy.
Daayira bi mooy.
Nii ngeen fanaane.
Nii ngeen fanaane rek.
Fanaane ko ca màggal ga.
Fanaane ko ca màggal ga.
Fanaane ko ci tey jii.
Fanaane ko tey jii.
Dara ump ko ci.
Dara ump ko ci.
Kon mi ngi soññaat bu baax.
Kon mi ngi soññewaat bu baax.
Tey jii nag.
Tey jii nag.
Ñoo am ndam.
Nun nii noo am ndam.
Li ñu may ndam li nag.
Li nu may ndam li nag.
Nañ ko fonk.
Nan ko fonk.
Ndam li mooy.
Ndam li mooy.
Bëgg gi mu bëgg.
Bëgg gi mu bëgg.
Mbooloo mu doon benn.
Mbooloo mu doon benn.
Yàlla dogal mbooloo mi di benn.
Yàlla dogal mbooloo mi di benn.
Kon war nañ cee góorgóorlu.
Kon warees na ci góorgóorlu bu baax.
Ku nekk Cees ak.
Ku nekk Cees ak.
Ka nekk Tuubaa.
Ka nekk Tuubaa.
Ka nekk Ndakaaru.
Ka nekk Ndakaaru.
Nañ jàpp ni sëriñ moom.
Nañ jàpp ni sëriñ bi moom.
Daa bëgg ñu doon benn.
Daa bëgg nu doon benn.
Tey waxtaan.
Tey waxtaan.
Di diisoo.
Di diisoo.
Bu ko defee.
Bu ko defee.
Bu ndigal ñëwee.
Bu ndigal ñëwee.
Yomb ci ñun.
Yomb ci nun.
Na mu yombe ci ñun.
Na mu yomb ci nun.
Ñu am ci ngërëm.
Nu am ci ngërëm.
Kon ñoo ngi soññaat suñu bopp.
Kon ñu ngi soññaat suñu bopp.
Ñun ñii jàpp ni.
Ñun ñii jàpp ni.
Ay njiit lañ.
Ay njiit lañu.
Egsi ci yéen nag.
De ak ci yéen nag.
Kon nag na ko ñëpp bàyyi xel.
Kon na ko ñëpp bàyyi xel.
Jërë ngeen jëf nag.
Jërë ngeen jëf nag.
Ñoo ngi ñaan ci daraja
Noo ngi ñaan ci daraja sëñ bi.
Fi ñu daje tey.
Fi ñu daje tey.
Nañ fi dajewaat déwén.
Nan dajewaat déwén.
Moom mi ñu fi dajale.
Moom mi ñu fi dajale.
Mu yàgg fi lool.
Mu yàgg fi lool.
Ñu yàgg ci ginnaaw.
Ñu yàgg ci ginnaawam.
Te lu mu bëgg ci ñun.
Te ba li mu bëgg ci ñun.
Mu mën koo am.
Moom man koo am.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Ñu bàyyi xel nag.
Nu bàyyi xel nag.
Ni liggéey ba.
Liggéey ba.
Gaaw bii di ñëw.
Gaawu bii di ñëw.
Mooy bisu maam Cheikh Ibrahima.
Mooy bisu maam si Ibrahima Fall bi.
Bàyyi ko nag.
Bu nu fa bàyyi ko nag.
Dimanche ja.
Ca dimanche ja.
Nañ ko fas yéene tàmbali.
Nan dajewaat Kanzul Kitaab tàmbali liggéey ba.
Ñëpp nag.
Nun ñëpp nag.
Dañ koy bàyyi xel nag.
Nan koy bàyyi xel nag.
Léeg-léeg ñu soxla mbooloo.
Léeg-léeg ñu soxla mbooloo.
Te bu ñu soxlaa mbooloo.
Te bu ñu soxlaa mbooloo.
Mbooloo Buñ ko yëgee.
Mbooloo maa ngi nii. Bu ñu ko yëgee.
Nag ku ne bàyyi sa yitte.
Nag ku nekk bàyyi sa yitte.
Te ñëw.
Te ñëw.
Moo tax la sëñ bi bëgg.
Mooy tax suñu bëgg.
Mën a faju.
Mën a faju.
Wërsëg wéet.
Wërsëg wéet.
Moo tax liggéey ba dox.
Mooy tax liggéey baa dox.
Kon ku fi bàyyi koo.
Kon ku fi bàyyi ko.
Bay dellusiwaat foofa.
Lay dellusiwaat foofa.
Bay dellusiwaat foofa.
Ne ah.
Bay dellusiwaat.
Bay dellusiwaat.
Ca Touba.
Ca Touba.
Gaawu ba.
Gaawu ba.
Loo am.
Loo am.
Bu dee ciment la.
Bu dee ciment la.
Bu dee wërsëg la.
Bu dee wërsëg la.
Loo am rek.
Loo am rek.
Indaale ko.
Indaale ko. Nu tàmbalee liggéey bi. Jërë ngeen jëf nag.
Tàllal ñu ñaan.
Nan tàllal ñu ñaan. Ma ko ne def ko te ñu ko di ko ànd ko waaw, ñu ngi jégalu yàggal ni kàddu yi waaye ah kay waaw. Mais dañoo bëgg a doon si bi daal, waaye ko faral si kay ba léegi nii xam nañ coono yi, waaye jariñ rek la. Bisimilah.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.